Sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci wax ne ñi yittewoo alquranul karim ñooy ahlullahi wa xaasatuhu, ñooy nit Yàlla yi.
Ci loolu tamit ñu amaat ci ñu nekk ci barab bu tedd boo xam ne nii taarix la ci biir yoonu murit, nga xam ne ci la Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa xaadim rasulihi ci barab bii ñu nekk ci la gisante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon barab bi bokk na ci taarix yi nga xam ne dafa bokk ci yoonu murit. Ci loolu ci lañuy tijjilee Sëñ Ahmadou rek mu mën a dugg ci biir waxtaan wi. Thème bi muy waxtaane mooy Serigne Touba ak alquranul karim. Loolu de ku ne xam ne ne maanaam mooy li nga xam ne mooy li gën ci loo xam ne nii am murit war na koo xam bu baax a baax, ndax loolu daf koy delloowaat ci téere bu tedd boobu. Sëriñ Ahmadou daanaka duñ ko xamle, ndax buñ ko xamlee rek daanaka yéen ñëpp sax xamee ngeen ko noonu. Mooy koo xam ne nii jàngale yoonu Sëriñ Touba daf ciy jàngale di ko leeral bu baax a baax. Dañuy faral di nit bu dee def waxtaan ñu koy xamle ci fi mu jaar ci njàng, waaye daanaka jotaay bi dafa xat moo tax. Waaye seere bi gën a màgg ci boo xam ne danga koy seereel koo xam ne nii dafay jël kàddu, muy koo xam ne nii boroomi jikko la. Sunu boroom subhaanahu wa taala mu ngi tagg Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jikko yu rafet. Jàng, gindiku, xam, dal di jëfee. Loolu mooy li nga xam ne moom la ko ñëpp xamee. Mu bokk ci jàngale boobu muy jàngale, muy nekk koo xam ni tamit kuy yar la, kuy yar muridi la, di leen xamalaat bu baax a baax lan mooy ruuxuk tariixa bi, di leen xamalaat bu baax a baax lan mooy njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba. Ci biir xamle boobu muy xamle, yéen a ngi fekk gis ci ay waxtaanam yoo xam ne nii da ngeen di gis muy xamlewaat bu baax, bay wax naan yoonu murid jamono ji ci yoon wi bokk na ci yi gën a sàggane mooy yi nga xam ne sëriñ bi daf koo bëggoon lool, te loolu mooy Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, loolu mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu mooy Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa xaadimi rasulihi, mooy alquranul karim, mooy borom bis bu tedd bii ñu nekk. Su ko defee foofu la ñu yëkkatee suñuy kàddu jox sëriñ Ahmadou mu mën a dugg ci biir waxtaan wi. Su ko defee bu paree rek ñu jot liwaat ci ay kàddu. Bismillah sëriñ bi.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki talibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte bu baax ci teewe jotaayu leer bii nga xam ne jotaayu alquranul karim la, di ci ndokkeel soxna moomi mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko ci ndokkeel bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy liggéey ci alquran ak jàngal ndaw ñi, rawatina jigéen ñi, alquranul karim, ñu di ko mokkal, ñu leen ci yar, di liggéey bu am solo bu tumuranke itam ci jamono. Di ñaan sunu boroom gàttandu ko ci ak ndimbalam ci daraje sëriñ bi. Di siyaar mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi yépp, jaar ci sëñ Abdul Qadir moom sëñ Xaadim Ilimaan, di siyaar mbooleem mbokkam yi nga xam ne ñoom la nekkal ci jataay bi yépp, ak sëñ Saaliwu mi nga xam ne moo doon ubbi, ak sunu mbokk yi seen ci jataay bi yépp. Ginnaaw loolu dañoo waxoon ne nañ wax tuuti rek ci alquranul karim diggam ak sëriñ bi. Xam ngeen ne alquranul karim mooy leer gi fi des ci kaw suuf, di téeréb sunu borom tabaraka wa taala bi nga xam ne mooy njubug sunu borom gi ci la ne, leerug sunu borom it ci la ne.
Muy melaw suñ borom itam, di téere boo xam ni mooy li gën a màgg ci kaw suuf, ndax sunu borom ni mu gënee màgg lépp, nga xam ne tolluwut ak dara, yemul ak dara, niroowul ak dara, noonu la alquran wuuteeg lépp, noonu la wuuteeg jëpp wax itam. Sëriñ Tuubaa mu baax ma dara wax ne tudd Yàlla gi gën a kaw ci gi gën a kawe ci kaw suuf, nee na mooy alquranul karim. Wa afdalu dikri kitaabullahi qad faaqa kulla dikri dikrul ahadi. Kon alquran tawféex lañ am ci man koo téye ci suñu loxo, di ko jàng, di ci barkeelu, di ci jubbantiku, di ci xame yoon wi nga xam ne mooy wi gën te suñu borom bëgg nu jaar ci. Mooy téere bi kawe lépp, lépp teraangay doomu aadama itam ne ci, di buntub rabbaaniya itam, buntub maneeg suñu borom tabaraka wa taala mooy alquranul karim, mooy buumug Yàlla gi itam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne: ala wa inni taarikun fiikum thaqalayn, ahaduhuma kitaabullahi azza wa jalla huwa xablullahi, man ittabaahu kaana ala alhuda wa man tarakahu kaana ala dalala. Nee na maa ngi leen di bàyyeeg ñaar. Benn bi nee na mooy alquranul karim, di buumuk sun borom bi, nga xam ne am na riwaaya boo xam ne sax dafa wax ne buum la koo xam ni genn cat li ma nga ca loxol sun borom, leneen cat li nag moom la ñu yoor. Ku ci ngoy te ngëpp ci te jàpp ci, faw di nga mucc. Ku ko desal ginnaaw nag, faw nga réer ak leneen loo mën a nekk. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama àgg na ci wax ne ñi yittewoo alquranul karim ñooy ahlullahi wa xaasatuhu, ñooy nit Yàlla yi, ñooy xej yi suñu borom yi tabaraka wa taala. Ba tax na métier mi gën ci kaw suuf mooy métier jàng alquran ak di ko jàngalewaat. Xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Rasulullahi sa àgg na ci wax ne li ñuy ñeeyee nit, li tax ngay ñee nit, ñaar rek la war a doon. Lenn li mooy jëmm joo xam ni Yàlla may na ko alquranul karim, mu mën koy jàng ci guddi yi ak ci bëccëg yi. Kookee de boo ko ñee, loolu mënees na cee ñee nit. Alquranul karim nag, Sayyiduna Ali karamallahu wajhahu jëlee na ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam ne yonente bi waxoon na ni jamono dana dem ba lëndëm, dana dem ba jafe-jafe yi bari, adduna lëndëm, kenn du xamati fooy teg sa tànk. Nee na ma la ñu laaj yonente bi ne ko buñ àggee ci fitna yooyee, lan moo nu cay musal? Mu ne leen kitaabullahi taala, téere bi Yàlla bi képp moo leen mën a musal ci xajam-xajam bi adduna ak lëndëmu adduna gi ak jafe-jafe adduna ak yoon yu bari yi ne ci sa kanam. Daar cee teg ne fiihi naba'u ma kaana qablakum wa xabaru ma ba'dakum wa xukmu ma baynakum wa huwa alfaslu laysa bilhazli, man tarakahu min jabbaarin qasamahu llahu taala wa man ibtaga alhuda fi gayrihi adallahu llah, wa huwa xablullahi almatinu wa huwa aldikru alxakimu wa huwa alsiraatu almustaqim, huwa alladi la taziigu bihi alahwaau wala taltabisu bihi alalsina wala yashbacu minhu alulamaau wala yaxlaqu ala kathrati raddi wala tanqadi ajaibuhu, huwa alladi lam tantahi aljinnu is samiathu xatta qaalu inna samicna quranan ajaban yahdi ila rushd. Mooy téere bi nga xam ne lépp a ngi ci, bayiwu dara. Xibaar yi ña jiitu woon mi ngi ci, Xibaar yi ñi ñëwagut mi ngi ci. Lii àtte suñu diggante nee na mi ngi ci. Te lépp dëgg la, daray caaxaan nekku ci. Buur bu am doole ba ne ko fi ñukk, suñ borom neen dina rëq sa ginnaaw, dina rëq sa ndigg. Waaye nee na képp koo xam ne yaa ngi wutu njub, boo ci ngoyee di nga jub. Mooy buum ak suñu borom gi nga xam ne mooy ad dikrul hakim, di as-siraatul mustaqim, nga xam ne dara mënu ko xajamal. Bànneex yi lu mu bari bari mënta wax ba xajamal dara ci alquranul karim. Làmmiñ it luñ bari bari mënuñoo lëntal alquranul karim. Borom xam-xam dëgg-dëgg itam du ci suur. Loo ko jàng itam mu gën a yees, mel ne tey nga ko njëkk a jàng. Ay xar baaxam du jeex mukk itam, waxtu wu ne muy gën di feeñ. Moo tax jinne yi sax bañ ko déggee dañuy wax ne inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushd. Moo tax yonente bi teg ci ne ku wax te tegtaloo ci alquran wax nga dëgg, ku ko jëfandikoo itam di nga amub yoon, ku koy attewoo itam na nga xam ne sab atte bu maandu la, ku woote jëm ci itam yaa ngi woote jëm ci assiraatul mustaqim. Téere bu bari njariñ, jàng gi rek tuyaaba ju bari da cee ne. Suñu boroom wax na ne commerce bi gën a dox ci commerce yi mooy jàng alquranul karim. Inna alladina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamu alsalata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaratan lan tabuur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih innahu gafurun shakur. Képp ku koy jàng yaa ngi def commerce bu dox, ndax yaa ngi am ci tuyaaba ak barke ak tawféex yoo xam ni mi ngi lay dikkal, ak leeru xol ak leeru jëmm, ak itam darajaat yu yëkkatiku yoo xam ni suñ borom rek moo xam nam toll. Yonente bi daana wax ne ki koy jàng mi ngi mel ne al utrujja, nga xam ne xet gi day neex, cafka ga neex. Jullit bi nga xam ne du jàng alxuraan nag moom mi ngi mel ne tàndarma, nga xam ne cafka gi mën naa neex waaye xet ga neexul, amul xet. Ab naafiq moom mooy koo xam ne tey cafka gi mi ngi mel ne ñam woo xam ne cafka gi neexul, xet gi neexul. Yéefar nag moom yooyu yëpp du ci am dara moom. Kon jàng gi dafa bari lu ci ne. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, Mutarrif ibni Abdillahi Saxiir nee na mas na ma, baayam moo ko nettali, nee na mas na maa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ko muy jàng, waaye dënd bi mi ngi riir, muy jooy. Sallallahu alayhi wa sallama da ko misaal ci wañax, wañaxu cin, cin buy wañax, noonu la neen dënd bi doon riiree, sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidna Abdullahi Ibnu Mas'ud itam mas naa wax ne yonente bi ci moom mas na ma wax ne ma kaay jàngal ma alquranul karim. Nee ma ne ko yow de la ko Yàlla wàcce ci yow, naka laay jàng ci sa wet? Mu ne ma jàngal rek, dama ko bëgg a dégg ci weneen làmmiñ mu bokkut ak sama làmmiñu bopp. Nee na may jàng, dégg nga, suratu Nisa ba ca fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haulai shahida. Nee na mu ne ma xas, mu ne ma doy na, baax na, waaye nee na maa ngi gis ronkoñam yi di tuuru, sallallahu alayhi wa sallam. Alquran nag am na ñaar yun ci suñ borom sant, mooy njàng, jàng gi daa war a ànd ak settantal. Afala yatadabbaruuna alquran, moom la suñ borom wax. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Suñ borom daa bëgg ñu koy settantal.
Sëriñ bi, Maa ngi jégalu sax ci dagg gi ma la dagg. Wax ji moo bari wax ji. Maanaam nañ ñu dimbale ngir Yàlla wàññi coow li. Parce que bi lu am solo solo lay wax. Comme nag dañ leen a woo ngir Alxuraan Karim, ngeen wuy si. Sëtu Sëriñ Tuubaa toog nii di leen waxtaanal ci Alxuraan Karim ngir ay njariñam.
Déglu leen, dafa mel ni waxtu dafa bari lool, ñu déglu sëriñ bi ngir Yàlla. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi. Alquran kon ma daaneel ci ne suñ borom dañoo digal nu settantal ko, waaye di ko tartiil itam. Wa rattilil qur'ana tartila. Tartiil mooy njàng mu wér te diib te ànd ak ahkaam yi. Yooyu mooy wàqante xolub doomu aadama. Tadabbur nag mooy wàqante xelum doomu aadama. Ñaar yooyu nag bu ñu àndee mooy jur dolli ku ngëm di suñu borom wax ne wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan. Sëriñ bu mag bi nag Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom xam ngeen ne moom alquran mooy léppam. Yàlla def mu bëgg téereb Yàlla bii te Yàlla rekk tax. Nee na dama ko bëgg moom téereb suñu borom bi, dama ko bëgg ngir Yàlla. Li wajhihil karimi ahbabtul kitaab laa li siwaahu wa xamaani an itaab. Nee na jëmmi Yàlla ji ma sopp moo tax ma sopp waxam ji di téereem bi. Tax na mu defoon ko ab soppeem, teel koo mokkal lool, waaye feeñ ci njaboot goo xam ne itam ñëpp dañ daa mokkal alquran karim. Nga xam ne ñàkk a mokkal alquran karim lu tumuranke la woon ci njaboot googu. Tàmbalee ci soxna maam Jaara Buso ma ko meññi, doon ko mokkal alquran, yëmu ci da ko daa taxawee itam ci guddi gi. Wax na ne daana naafila alquran karim, am na ñu ne sax kaamil bépp léeg-léeg daana ko naafila. Soxna maam Astawaalo noonu, sëñ Maamor Anta Sali noonu, njaboot gi mu feeñ ñëpp mën nañ ne ay niti alquranul karim lañ, ñu ko yàgg di jàng lañ, ñu ko yàgg di mokkal lañ, ñu ko yàgg di jàngale lañ itam. Mu feeñ ci kër goo xam ni daara la, Yàlla teel koo mooñaale itam ak bëgg alquranul karim. Mu daa ko bind ci loxoom, bind ci ay téere yu kenn xamu nu mu toll. Ci njëlbéen nga gis nañ lu bari luñ daal lijjanti, day bind ab kaamil ñu wecc ko ngir ñu mën ko cee lijjanti. Moom ci moom wax na ne sax bu masaa yëg ne sëñ Mamour Anta Sali am na yitte, day gaaw bindal ko kaamil ñu wecc ko ngir mu mën cee lijjanti loolee. Loolu am na ca bañ koy jox mbokkum Lat Joor moomee ak yeneen ak yeneen. Sëriñ bi am nag tawfiix ci alquran itam. Alquran weesu ab soppe ci moom, waaye àgg ci di ab docteur ci moom. Mën nañ ne ni mu ko waxee: yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa qablu kunta tabibi. Di xaritam, di soppeem, waaye di ab docteuram bi nga xam ne ci lay fajoo. Mësuta yigug jagadi ba dem ci ab docteur bu koy faj. Nee na alquran képp ci lay fajoo. Ba mu nekkee ca tukki bee itam gis nañ lekk ak naan sax nga xam ne yombu fa woon. Danaa wax ne man bu ma jàngee rubon damay suur kël, su ma jàngee ab sumun damay màndi, damay mel ne ku naan ba màndi. Nga xam ne alxuraan moo doon ak dundam. Àgg na ci wax ne képp koo xam ni bëgg nga koo jàpp, bëgg a amanteeg moom sëriñ bi, nee na li ci gën a gaaw mooy jaare ma ci alquranul karim. Yuhibbuni bi hubbihi kullu labib, kitaabu rabbi li xalilun wa habib, yuhibbuni bi hubbihi kullu labib. Nee na képp ku yewu te bëgg maa sopp, bëgg maa jàpp, nee na la ci gën a gaaw mooy nga jaare ko ci alquranul karim. Sëriñ Tuubaa ci moom lañ gisee li ñuy wax daaray kaamil, bërëb boo xam ne alquran képp lañ fay jàng di ko bind, mu wut mbooloo moo xam ne dañ koy saxal bis bu set ñu jàng ñeenti kaamil. Buñ julee suba jàng ñaari kaamil, buñ julee tisbaar jàng benn kaamil, buñ julee takkusaan jàng benn kaamil. Mu war leen seen lépp ñoom mbooloo ma fa ne, te bokkut ak li ñuy bind nag, di bind alquran waxtu wu ne. Yemuñ ci loolu itam, fi ne guddi ajuma dañuy jàng juróom-ñaari kaamil, nga xam ne waxtu julli wu ne dañ ko yóbbaale akub kaamil. Loolu ci Sëriñ Tuubaa lañ ko njëkk a gisee, te ba léegi nii mi ngi sax. Moom këram yépp fu mas a dem, fu mas a sanc, dafay sos lu ñuy wax daaray kaamil. Daaray kaamil joojee buñ tàmbalee bis bu set dañ jàng ñeenti kaamil, ni ma ko waxee, guddig ajuma ñu jàng juróom-ñaari kaamil, muy Limub julli yi nga xam ne moo am ci ay bis gi. Loolu nag ca jamonoom ba jamono jii mi ngi sax ci bërëb bi murid yu mag yépp, ci jumaa ju mag ji ak ci bërëb bi murid yu mag yépp. Moo doon jëmm joo xam ni ab kaamil moom mësta nongu nit di ko wecciku, dégg nga, mu di la bàyyi ngay dem. Ku ñëw indil ko kaamil di ko jaay, faw mu jënd ko, lu kaamil yi bari bari ak li nga koy jaayee lu mu bari bari. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ne benn bis jënd na ci 800 kaamil, te booba xam nga mool yi bëreegul, booba ñi ëpp ci kaamil yi dañ ko daa bind di ko wecc ko, te luñ ko ci indi rek mu wecc, mu jënd ko. Moo tax am na naarub gànnaar ba ñuy wax Ahmad Mahmoud, Cheikh Ahmad Mahmoud Ibnu Sayyid al Hasani, wax na ne man ginnaaw mën na maa bind te Sëñ Tuubaa boo ko indi lépp kaamil mu jënd ko, kon léegi dootuma wut métier, man damay bind rek alquran yit ko, lam ma cay jox bala moo jeex mu bindaat beneen. Ma in ubali ida ma danna zu maali anni bi ujrati xatti lmushafi algaali, ma daama gawsul wara xayyan yubajjiluhu xaqan wa yabdulu fihi gaaliyal maali. Wax Sëñ Tuubaa ne ko yow da ngaa wuuteeg nit ñi, nit ñi moom dañuy jaay alquran ngir am adduna, yow nag da ngay joxe adduna ak alal adduna ngir am alquranul karim. Yaa man yujillu kitaaballahi jalla kama yujillu mawlaahu xaqan aya ijlaali, ma anta wannaasu id tas'a wa tajhadu fi nayli lmaali wa hum yas'awna lilxaali id hum yabiicuunahu xubban li caajilihi wa anta tabtaacuhu li xubbika alwaali, ma daaka illa li wajhi llahi jalla likay tura gadan anta arrabixu algaali. Sëñ bi kon foofii la nekkoon, alquran moo doon léppam. Ca njëlbeen da ko daa jàngaleel boppam, ginnaaw bi mu sanc ay bërëb teg fay nit ñu koy jàngale. Ñooñu ku mel ne sëñ daa Abdurahman Lo misaal la ci, ak li génn fi moom ak mboolem mag ñi nga xam ne itam da leen a sampoon ngir ñuy jàngale alquranul karim. Ndaw lu mokkal alquran itam bu masaa ñëw ci moom faw mu teral ko, foo ko masaa indi lépp kaamil itam faw mu teral la. Cheikh Abdoulaye mu baax ma daana wax ne ab kaamil képp nga ko mën a jox mu nangu ko ci loxoom, leneen loo ko jox da lay wax ne tegal foofu. Gis nañ kenn ci buur yi Bawol yi bi mu jàppanteeg murid yi tooñ leen ak lam ca def, sëñ Babacar Cargaan ak sëñ Momar Mané, sëñ Aliou Diouf Lambaay, buuru Bawol bi jëflanteeg ñoom teeñ tanoor. Ginnaaw ba dafa dem ba réccu bëgg a tuub ñëw ci sëñ bi, am ñu ko xelal ne ko sëñ Tuubaa day lenn képp nga ko mën a jox mu jël ko ci loxoom, mooy ab kaamil. Mu dem Kajoor fekk fa kenn ca kilifa ya, mu bindal ko kaamil, mu ñëw ci sëñ Tuubaa jox ko ko, mu doo ko mu sëñ bi doog koo nangoo gis, doo ko nangu itam kaamil bi. Kon kaamil alquranul karim moo doon léppam. Daana wax ne koomam mi gën a rëy mooy alquranul karim. Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab, laa jamu fiddatin wala jamu dahab. Alalam ji gën a rëy mooy jàng alquranul karim. Qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi da sidqi. Daraja nee na sama daraja ji gën a kawe, sama koom mi gën a rëy, sama teraanga ji gën a rëy, nee na mooy jàng alquranul karim. Moo tax moom dawu ci selaw fi ne Sëñ Tuubaa mboolem ñi ko xam wax nañ ne waxtu wu ne mi ngi tari, waxtu wu ne mi ngi tari. Gis nañ kaamilu mag moom bii nga xam ne tey diir bi mu ko yor yàggut, bi sëñ Mamour Jaara mu baax moom bi mu fi jógee, xam nga ca lañ ko ko jox, mu yor ko ab diir yónnee ko borom Darou Mouhty. Waaye diir ba mu ko yor ak la muy gàtt gàtt, nee na jàng na ko 1000 yoon. Buñ xoolee ba mu nekkee fële ca Ceyeen, diir ba mu fa ne am na diir boo xam ne wax nañ ne la mu fa jàng ci kaamil dañ mat na 1000 kaamil. Maanaam alquran ni mu ko doon jànge keroog biñ koy yóbbu jële ko fii Mbakke, mu war a dem gànna yoonu gànnaar wu mujj wii te ñu di ko jël si, soldaar si nga xam ne ñoo ko doon yóbbu wax nañ ne guddi gi yëpp dañ ko dégg muy tari alquranul karim.
Alquran mooy secret mbirum Sëñ Tuubaa. Wax na ne lim yor ñu koy donn ci moom, leer googi nee na leeru alquran la, ci alquran lay jaare. Bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruusi. Li ñuy donn ci moom nee na mooy liggéeyal téere bi Yàlla bii. Moo tax mu daa wax ne képp koo xam ne yaa ngi fi bërëb di jàngale alquran karim te Yàlla rekk tax, na nga xam ne mën nga fa nekkal. Àgg na ci sax wax ne diineem mooy alquranul karim. Diini kitaabul Mustafa la xayru, kitaabuka diini wa huwa xilli wa munisi, hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka. Alquran moo doon léppam, moo doon wirdam itam. Am na jamono mu wax ne wirdam wi gën a kawe taxutoon mu bàyyi awraad yi ci li ma jàpp, waaye wirdam wi gën a kawe moo doon alquranul karim. Da ci amoon dog boo xam ni da ko daa jàng bis bu set. Fi ne am na jamono sëñ Seelu mi daana ko nettali, wax na ko itam, mi ngi ci majmua bu mag bee bise biñ jam biñ muur jam mooy diwaanu Silkul Jawahir. Jamono joo xam ne daa xëy ne képp ko ànd ak man te di murit, bis bu set deel jàng 20 si bi alquranul karim. Sëñ Seelu wax na ne boobu am na mag ñoo xam ni mënuñu woon a sax ijji, waaye ca lañ di liifantu di ijjantu ba mujj di jàng 20 si yooyee. Gis nañ mag ñu bari ñi mujj a xam ci mag ñi 20 si alquran moom la ñuy jàng bis bu set, mooy sulusul quran. Te loolu li ëpp ci saxaaba yi moom lañ daa jàng, loolu ñu bari seetlu wuñ ko. Waaw, moo tax alquran moom alali Sëñ Tuubaa la, buñ ko sañee wax, Yàllaa ko ko jox ci mokkal ak di ko sàmm ak di ko wattu. Nga xam ne lim dajale woon ci jamonoom ci ay kaamil, gisuñu ku dajale lu toll noonu. Moom ni mu moyee ci alquran, monsieur su da gisit ku ca moy, ku ca ngoyee noona. Dara wax ne maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil qaidi al basiri al muini. Ni ku ñuy wommat gumba goo xam ne gisu, ñu koy wommat ci digg tali bi, na muy ne nikk ca ka koy wommat, nee na noonu laa ne nikk ci alquranul karim. Dara mënu koo wott ci moom it. Nee na laa abtagi dëhra bil qur'ani min badali wa qaada lillahu min qur'anihi madada. Maanaam tëbb madad bi nga xam ne moo koy dikkal itam, nee na ci alquran lay jaare. Gis nañ ko sax léeg-léeg mu giñ ci Yàlla ne moom dama ko mënta bàyyi, moom téere bi Yàlla bi. Safat xayaati bi kitaabillahi wa lastu taarikan lahu wallahi. Kon alquran moo doon aw ñamam di léppam. Mu daa wax ne yërmande Yàlla itam ci leen ko yaakaare. Kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Mel na ne sëñ bi kon mel na ne guddal nan, mën na noo taxaw foofu wax ne sëñ Tuubaa moom daal alquran moom moo doon léppam. Gis nañ xasida yu bari yoo xam ne da ci tagg alquranul karim. Ci jës bu gis nga mujj ga, akrim bi dalika alkitab fihi hudahu wa sawaab fihi alxitaabu wal jawaab, ba banam jeexe, loolu lépp alquran la ci tagg. Téere bum ak xasida yépp it faw bu taggee suñu borom, tagg yonente bi, faw mu jeexale ko tagg alquranul karim. Da koo def itam muy ab ponk ci dunduk murit bi itam, wax ne bépp murit bu aj ci man, bis bu set na ngay jàng alquranul karim. Loolu daa bokk ci dunduk murit gi moom, jàng alquranul karim. Wérdam wi itam bi mu ko jotee dafa waxoon ne képp ku ko jël faw bis bi war ngay jàng alquran ak lu mu toll rek baax na. Kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilawatan iqra'hu fi lleyli wa fi nnahaari li wajhihi wa sirri wal jihaari. Dige itam yu baree bare yoo xam ne day wax ne ci alquran képp lañ ko mën a amee, ci xeeti tawfiq yi nga xam ne mooy dikkal murid bi bàyyi ko ca suñu borom tabaraka wa taala. Yooyu wax na ci lu baree baree bare, wax ne barkeb suñu borom ci nga ko mën a amee, leerug suñu borom it ci nga ko mën a amee, fatxu itam nee na mënoo ko jaare fenn fu may ci alquranul karim. Loolu wax na ci lu baree baree bare. Kon waaw. Kon mel na ne ma xamul ba xam waxtu bi fu mu toll, waaye mën nañoo xaw a taxul, des na 5 minute. Bismillah. Kon alquran daal Moom noonu yi la demoon ci sëriñ bi, mu fonkoon ko, daa ko fonklu itam, bëggutoon itam ku koy tongo, mooy kuy gëj ci alquranul karim, loolu bëgg ko woon. Daana wax ne laa tahjuranhu watluhu mu abida wastambitam ma chita minhu abada. Bul ko tong mukk, bul ci gëj moom alquranul karim. Daana wax sax ne képp koo xam ne moyoo ci alquranul karim, bul sikk ne iblis moo yor sab nos, moo lay xëcc. Am na juróom benn mbir itam yoo xam ne ay sikk la yoo xam ne doo ne kum ne ci moom doo ma nekk alquranul karim. Waaw, zambun wa kibrun wa israarun ala laibin xubbun li dunya ictimaadun lil xaliqaati kadaka dufu yaqinin wa huwa saadisuha wa sabbacuha bi takthir ibtidaati. Juróom-ñaar yi nee na koo gis mëne wut ak alxuraan rek, benn daa nekk ci moom, mooy daa bari bàkkaar, wala mu rëy, wala mu nuuru ci am pox, wala mu bëgg àdduna, wala mu sukkandiku ci mbindeef yi, wala mu pas-pasam doyedi, wala mu bari ay bidaa yu mu nekk. Nee na waaye ku nekkul ci yooyu faaw nga mën a alxuraanul karim. Lépp loo bëgg itam ci yàlla, daana wax ne mi ngi ci alxuraanul karim. Kitaabun azizun laa yuraa'ihi aabidun wa yatluhu illa waxtawal fatxa wal qurba. Jege suñ boroom ak mboolem tawfiix, al fatxu al irf rabbaani, al irfaani, al qarib, al mubin, yooyu yëpp nee na alquran ci nga ko mën a amee, ci bu fekkee ne da ngay jaamu yàlla te di boole ko nag jaare ko ci jàng alquran ak jëfandikoo itam digali alquran karim. Ndax alquran waxuñu rek jàng gi képp noonu kaw gi, waaye dañoo bëgg ngay jëfandikoo mboolem li ci ne ci ay digle. Waaw, loolu la sëñ bi wax. Sëñ bi da wax ne li ci ne ay digle la ak i tere ak i tëkkoo ak i dige. Yooyu nag bépp jikko boo xam ne gis nga ko muy bu rafet bu suñu borom taggee aw nit, da nga koy jéem a làmboo sa kem kattan, dox ca jëm. Lépp loo gis suñu borom ŋàññi ko, nga moytu loolee sa kem kattan. Daana soññee itam ci ñu yóbbu ndaw ñi ci daara yi ngir ñu jàngi. Wax ci wax yu rëy, wax ne képp koo xam ne am nga tuut tànk, yóbbu ko ca daara ja, ñu dalal ko bismillahi rahmaani rahim, na nga xam ne bisub keroog sunu borom bindal na la maanaam ak dañ ci sawara, mooy sawara doo ca tàbbi mukk. Loolu nag lu rëy rëy la, lu am solo la, jar na itam gone goo am rek bu mënta mokkal it nga fexe bu yóbbu ko ci daara ja moom ñu dalal ko ngir mu jàng alquran karim. Noo ngi delloo ndokkeel soxna moom yi ak waa daara ji yëpp ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy jàppale ci liggéey bi, di siyaar itam kilifa yi fi teew yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Xamee ne sëriñ bi fonkoon na ko, nga xam ne sëriñ bi waxtaan wi yëpp ci ñaari yooyu rek la ko tënk, mooy alquran ni mu riisee ak ni mu kawee ak ni mu yëkkatikoo, nga xam ne munta jàng, munta ñàkk mukk ci jullit bi mu di ko jàng. Xam ngeen ne sax sunu borom subhanahu wa taala mu ngi wax ci biir alquranul karim, di wax saxaaba yi ne leen xam naa ne yenn saay sax da ngeen xat wala da ngeen nekk ci marché bi di jànkonteel ak ay bëri, waaye nag teewut faqra'u ma tayassara min alquran. Waaw, alima an lan tuxsuuhu fa taaba alaykum, waaye faqra'u ma tayassara min alquran. Mu ne sax wa axaruuna yuxaatiluuna fi sabilillahi, waaye faqra'u ma tayassara min alquran. Nga xam ne amul benn marxala bu nit ki di mën a toll lu dul ne daa war di jàng alquranul karim. Sëriñ bi sax mi ngi wax ca xasiida googu ci a'uuzu naan man xara alquranu min asan amin. Ñi nga xam ne dañuy jàng alquran, suñu borom daf leen di defal sécurité, daf leen di defal kaaraange. Kon munta ñàkk mukk ci jullit bi ci marxala bu mu mën di doon, ni ko suñu Ahmadu waxee, foo mën di toll munta ñàkk muy jàng alquran. Wax na ko ci biir waxam ne sëriñ bi am na ñoo xam ne demoon nañ sax ba jox leen digalul ñuy jàng 20 isib ci bis bu ne. Xam ngeen ne mag ñi, suñu Maam Mor Jaara borom saam, nga xam ne moom da daan naafila kaamiluk alquranul karim, nga xam ne dañoo àggoon ci def ko waqaf. Am na ñoo xam ne dañ koy def waqaf, xëy suba di ko jàng ba ngoon, bu guddee tamit ñu taxawaat doon ko naafilee. Ndax alquranul karim ci lañ mën a jotee njubug sunu borom subhanahu wa taala, ci lañ mën a jotee gindikuk sunu borom subhanahu wa taala. Moo tax Sëñ Ahmadu noonu mu ko indee. Mu nekkoon tamit ci beneen wàll gi nga xam ne indi na ko ngir ñu tënk rek, mooy Serigne Touba ni nga xamee ne noonu la fonkee woon alquranul karim.
Nga xam ne musta dañ benn yoon ci di ko tagg, di wax: yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi, anta hissi wa mafxari, anta jaahi, anta kansi, yaa faxra kulli labibi. Dem bay wax sax banaan man ku may bëgg sax ci alquran la may bëggee, bihi yuhibbuni labib. Nga xam ne képp ku koy bëgg ci alquran la koy bëggee. Ndonoom koo xam ne daf koy dond, nga xam ne li nga koy doon du nekk wiraasa maddiyan, waaye wiraasa alquranul karim moom mooy ndono li gën a foor ci looy doonoo ci sëriñ bi. Mooy noonu mu ko waxee ci biir kanzil kitaabu wal hadis wal adab, laa jamu fiddatin wala jamu sahab. Àggoon na di wax alquranul karim naan ko: yow alquran day màndal nga ma, yow alquran de gindi nga ma, yow alquran yar nga ma, naan rabbaytanii, laqaytanii, saqaytanii. Yow alquran gindi nga ma, yow alquran màndal nga ma, yow alquran maanaam tërbiye nga ma. Nga xam ne diirub li mu nekk ci géej gi yëpp da daan jàng alquran, daan ko jàngaloo. Nga xam ne bi mu ñëwee sax fekkoon na ñu baree bari ñu nekkoon fu suufee suufee leen tegoon alquranul karim, waaye gis nga mu jël ay lal di ko ci teg ngir booba muy yëkkatiwaat alquranul karim, di wax di leen xamal naa leen nuur la boo xam ne suñu borom subhaanahu wa la bàyyi ko. Moo taxit ci mujjantal gi Sëriñ Ahmadu noonu mu ko waxee, mu nekk loo xam ne jàng gi du nekk ci jàngu kese, waaye dañ koy jàng ak di ko settantal. Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ca Jazbul Xuloob naa: wama tadabbara fii asa rabbal wara. Daa mel ne sax ku ko settantalul sax day mel ne dafa may suñu borom sax subhaanahu wa taala. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadakkar ulul albaab, wa liyatadakkar ulul albaab. Xam naa foofu la ñuy wàccee suñu kàddu ndax waxtu wi dafa xaw a jot. Moo tax di ñaanal sëriñ bi bu baax, suñu borom defal ko tawféex, defal ko gudd fan, defal ko lépp loo xam ne nii am na yéene jàllale ko ci lislaam ak ci toolu Cheikh Ahmadou Bamba, suñu borom defal ko ci nam gën a yellee, ci nam gën nii, ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal ñu fi teew ñëpp, barke Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.